Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Walfadjri, Walfadjri.
Li ci yéeni kay.
Dal leen ak jàmm. Njiital Pastef dem na kaso, partem di Pastef amatul, jot nañ ko tas niki démb. Walf Quotidien xëye li ni mel ne ñaari mbir yi le tënk Ousmane Sonko ba tax na mun naa jur gàllankoor ci Sénégal bu ñu deful ndànk. Ñaxtu yi mun naa wéyi ndax tàmbale naa fës lool ci Ndakaaru. Am na ku ci jot a ñàkk bakkanam ca Pikine, ca Ziguinchor ñaar ci ay doomi aadama jot nañ ca faatu. Yéene cabinet tas parti Pastef daanaka ci taarix Sénégal deltu na ginnaaw ci wàllu démocratie lu tollook 80 at ak lu teg. Bu ñu sukkandikoo ci Seydi Gassama, Mary Teuw Niane métit lu li ni mel, jàpp ne dañoo jam démocratie bu Sénégal, dañ ko salfañe. Ndax ci fàttali, ci atum 1961 la ñu gija tas parti ci mim réew. PAI la woon ca nguurug Léopold Sédar Senghor. Fu jamono toll jaadootul ñuy tas ab parti di ko fi jële ba ci tëj njiit ma di Ousmane Sonko, doon lu mu métit lu Mary Teuw Niane. Yéen kabi di Sud Quotidien mangoog jàmmarloo gi mun naa bañ a dàkk ci saasi ci diggante Ousmane Sonko ak nguurug Sénégal. Ziguinchor moom tàngoon na jëpp, am ñu ca jota loru, am ñu ci ñaar ñoo xamante ne jot nañoo daanu ca toolu xare, dañ leen a faat ci ñaxtu ya. Jon gi ñu denk wàllu karange biiru jet jël dogal tas tasar parti bi di Pastef gi mu ne parti la goo xamante ne bu mu sosoo ba léegi dafa ne ci fitna. Loolee nag jur loraange ci askan wi. Ci Ndakaaru am nañu ci jota loru gannaaw ko ci jota ñàkk bakkanam ca Pikine, ñaar ci ñàkk bakkanam ca Ziguinchor. Yéen kabi di Le Soleil ne mangoog ñaari mbir ñoo tegu ci ndoddu Ousmane Sonko. Ba ca jiitu mooy manga sous mandat de dépôt, fanaan guddeem bu njëkk ca kasob Sébikotane. Ba ko ñaareel mooy partem amatul di Pastef, nguur gi jël na dogal jëlee ko fi. Waaye nag du guleet ñuy tas parti, ndax loole parti bi di BMS jotoon na ko dund, FNS jotoon na ko dund, ba ca PAI jotoon na ko fee dund. Yéen kaabi di Le Soleil moo ñu ko fàttali. Yéen kaabi di La Dépêche républicaine ne ma nga sous mandat de dépôt moom Ousmane Sonko, ma nga kaso, partem amatul. Yéen kaabi di La Dépêche moo ñu ko yeggee. 24 heures xëy taataan ay kaddu maître Ciré Clédor Ly mi am jaaxle lool ci dossier gi ñu toppee Ousmane Sonko, ne dara amu ca, ay pexe politique la ngir xañ ko mu doon candidat ci élection présidentielle yu 2024. Mary Teuw Niane xam le ne yëf yi daal foo ko natt ci jaaxle weesu na ko, ndax démocratie bu Sénégal moom la ñu jàmpaaka ci jamono ji. Daanaka ñu ngi ci yoonu faatu, démocratie amatul ci mim réew ci nguurug Macky Sall. Aminata Touré ne li am ba des mooy Ousmane Sonko dañ ko war a libérer, place am du kaso. Bokk na ci Birame Seck bu Forum Civil xam le ne Ousmane Sonko moo waroon a topp sax nguurug Macky Sall. Gi fi ne Seydi Gassama jàpp ne lii yoon la goo xamante ne daanaka buñ ko seetaanee mun naa gàllankoor lu bari ci Sénégal ni yoon di doxee, rawatina jaay doole gañu ne moom la ñu jaay doole Ousmane Sonko ba tëj ko ci kaso bi, daal di neenal li nga xamante ne mooy partem di Pastef. Yéen kabi di Le Quotidien ma nga huis clos moom Ousmane Sonko, ma nga sous mandat de dépôt. 8 mbir yoo xamante ne moom la ñu teg ci ndoddu njiital Pastef. Projet am amatul, tàbbi na géej gannaaw bi dogal gi nga xam ne moom la nguur gi jël jëlee fi parti Pastef. Am ñu jota ñàkk seen bakkan ci ñaxtu yi ci Ndakaaru ak Ziguinchor. Yéen kabi di Las ne Sonko ma nga ñu yóbbu ca kasop Sébikotane, partem bi di Pastef amatul, nguur gi jël na dogal jëlee ko fi. Ay ñaxtu nag tàmbale nañoo jib. Waa Pastef ne dogal gi ni mel dañ ko soofantal ndax neex na xari seen parti bi day wéy. Bokk na ci la taxa na jóg Ousmane Sonko mooy fexe ba coppite am ci mim réew di Sénégal, te loole duñ ci jóg. La doon esprit ak projet Pastef jógu fi. Yéen kabi di Les Échos xëy duñu dégtal Ousmane Sonko ma nga kaso, Pastef parti bi di Pastef amatul. Bokk na ci ñaari doomi aadama faatu ca dëkkam gamu jiite di Ziguinchor. Yéen kabi xëy duñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Ousmane Sonko ma ne ca kaso, ma nga ca xiifalu ñaxtu. Njiitu réew mi Macky Sall jël décret jëlee fi Pastef. Tafa Badji bokk na ci ak Omar Diatta, ñoom ñaar daanaka faatu nañu ci bile ñaxtu. Bokk na ci Senelec bu Pikine Dagoudane ñu jot ko salfañe, mairie bu Pikine Ouest Est ñu jot ko yàqati. Yéen kabi di Les Échos moo ñu ko yeggee. Yor yor bi xam le ne nguurug Macky Sall ci jamono ji mu ngi ci guddi gu bër setagul. Ousmane Sonko ngamu yóbbu kaso, bëgg a tas partem, projet gala goo xamante ne Munu fee jóg ndax weesu na njiitu réew mi Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci yor-yor bi, yéen kaabi di Turbine ne Ousmane Sonko ma nga kaso. Njiitu réew Macky Sall la mu mbëbëtoon, la mu bëggoon ci Ousmane Sonko, mujjee na ko am, mujjee na yóbbu njiital Pastef ca kaso, daal di tamit jëlee fi partem gamu nasaxal. Bougane Gueye Dany méttitu li ni mel ne yëf yi jaay doole la nurool ak nasaxal démocratie bu Sénégal. Yéen kabi di Le Peuple Quotidien di ñu jàngatal mbir yi. Ousmane Sonko ma ne ca kaso, partem gi ñu jot ko fee jëlee bokk na ci nasaxal partem njureef yi mu mun a am ci jamono ji. Moustapha Diakhaté xam ne Pastef parti la goo xamante ne waroon nañ ko fee jëlee bu yàgg ndax fitna ak coono la jur ci askanu Sénégal. Déthié Fall xam ne doxalin gi awul ci yoon, dañoo jaay doole Ousmane Sonko ba sànk ko, yóbbu ko ca kaso. Toussaint Manga moom ma nga garde à vue. Mamadou Lamine Massaly xam ne Ousmane Sonko place am du fenn fudul ca kaso ba ndax la mu jota daanaka doxale ci mim réew. Massaly moo ni waxee. Point Actu xëy duñu waxtaan ak Ousmane Sonko mi fanaan guddeem bu njëkk ca kaso. Pastef moom ci jamono ji daanaka lu ñuy nettaliwaat la, amoon na fi parti goge, jële nañ ko. Yéen kabi di Point Actu moo ñu ko yëggee. Ousmane Sonko newatu fi, ma nga kaso. Bokk na ci tamit ay laaj yu bëree bëri sampu ci ëllëgu parti goge di Pastef. Bokk na ci tamit Ndakaaru li ko wër, ay takk der fees del ngir wattu kaaraange askan wi. Yéen kabi di L'Info ne mangoog mel na ni àddina gu màbb ci ndoddu Ousmane Sonko gannaaw gamu ñàkke afiyam, ñu yóbbu ko kaso, ma nga sous mandat de dépôt, ñàkkaat yi tamit partem bi di Pastef. L'Info moom la xëyee. Critique mu ngi ñuy dégtal Ousmane Sonko ne gatsa gatsa ga amatul, mujjee na teri ji ca kaso. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Ay ñooñam ne jóg nañu taxaw ngir fexe daal ba njiital Pastef am afiya. Xamle nañ ne daal dogal gi nguur gi jël ngir mun fee jëlee Pastef, dogal la goo xamante ne yëngalu leen benn yoon, daanaka dañ ko soofantal, joxuñu ko gëdd. Yéen bi di Source A mu ngi ñu koy dégtal ci xëtam bu njëkk. Ousmane Sonko ma ne ca kaso. Yéen bi di Réew mi Quotidien ne bokk na ci F24 jot na méttitu li xew ci géew politique bi, nañu nasaxale Ousmane Sonko ba bëgg ko yóbbu kaso, nasaxal partem. Loolee nag loi F24 ne dañ ci jóg taxaw. Yéen bi di L'évidence xëy di laaj ndax Ousmane Sonko na muy waxeek na muy doxalee doonul lu ko jural tey jafe-jafe ba mu mujjee ca ndungu siin. Mu ngi ci yéen bi di L'évidence. Yéen bi di L'Observateur xëy duñu ko jàngatal njiital Pastef ma nga kaso, partem bi di Pastef amatul, nguur gi jëlee na ko fi. Bu ñu sukkandikoo ci jor gi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Source A ne njiitu réew Macky Sall ci ndajeb lauréat concours général fala addo ci tolluwaayu réew mi, xam ne njàng meek njàngale mi waruñu ko salfaañe, waruñu ko yàq. Bokk na ci songo ay école ak ay université, loolee jaaduwul mim réew di Sénégal. Ku ko bëgg a jiite waroo yee fitna, waroo doxalee neneen. Yéen bi di Source A ne njiitu réew Macky Sall mel ni kuy gaarwaale Ousmane Sonko. Mu ngi ci yéen bi di Le Mandat. Yéen bi di Le Mandat fa la desandi. École beek université, njiitu réew Macky Sall artu na ci askan wi, jàpp ne nañu sàmm njàng meek njàngale mi. Bokk na ci tamit réewum Mali ak Burkina Faso ña ngay dànkaafu CEDEAO ci dogal ga mu bugg a jël yóbbu ay takk der foofee ca Niger. Loole bu amee mun naa salfañe li nga xamante ne mooy doxalinu CEDEAO. Lu aju ci wàllub station essence yi, daanaka tëj ràpp la ñu def ci talaata tey ji, ne sonn nañu lool. Saay bu ñaxtu amee ci mim réew ñu loru ci, ñu yàq yàqeet taal jëppet seen station, ba tax nañu xëy banque seeni loxo. Yéen kabi di Stade xëy duñu dégtal attaquant yu Sénégal, ñett lañu, bokk na ci Sadio Mané ke Ismaïla Sarr ba ci Elimane Ndiaye ba ci Jackson. Ñoom ñeenti ñile, kenn ku ne ci ñoom newatul ca club ga nga newoon, wutali nga beneen club bu bees. Yéen kabi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kabi di Stade xëy duñu dégtal taarixu bëreem moom Balla Gaye 2, fa mu jaar bennoone muy doon roi des arènes, la mu daj ci lamb ji, combat am diggante mag Boy Niang wax na ko. Bokk na ci ñamu jota bëreel te ñu doon ay kàngam ci suñu lamb ji de. Moom la Séné, moom la suñu lamb xëyee ak Balla Gaye 2, roi des arènes ba woon. Dañ ci dikkat incha Allah ci yaatal yéenekaay yi.